أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي همامي ذاك أحمد التجاني.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على من قال له مولاه: قل رب زدني علما. وقال: بعثت معلما، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين كانوا أئمة المعلمين وعلى كل معلم خير إلى يوم الدين. رضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وعن كافة خلفائه، ومنهم شيخنا عمر الفوتي رضوان الله تعالى عليهم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر والتطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بتاج تعليم وعلم والعمل فتوجنا يا قديم بالأزل. أنر دجى جهلي بنور العلم يا واسع العلم ومحي الفهم. Mbokk yi, gannaaw bu ñu musloo seytaane, tàmbale tur Yàlla, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ngërmaande suñu sëriñ Cheikh Tidiane ak mboolem muqaddamam yi, rawatina xalifam bii di Cheikh Omar al Fouti, nga xam ne moo taalif Rimah bi ñuy jàng. Yal na Yàlla yokk seen njéggal, yokk seen yërmaande, yokk seen leer, yokk seen maqam, yégal ñu seeni daraja. Waaw, ñu ngi woon ci ba tey ders bi ñu ko faslu saamin bi nga xam ne mooy xamal nañu ne warul ñu benn, warul topp benn mujtahid rek, jàpp ne moom rek moo nekk ci dëgg. Mu demoon wax ne démb ñu ngi yemoon ci ne koo xam ne amoo capacité pour mën a nekk mujtahid, mën a def ijtihaad, su boobaa yow dangaa war a taqlid. Mu waxoon ne boo gisee masab bu nekk la fa nekk ci ay wax yépp, bu doon 100, bu doon 10 téere, mujtahid ba lam ca wax paasewul benn téere. Bon, daanaka waxi boroom xam-xam yi rek lañ, ñenn ci ñenn ñi la ñuy roy, waaye roy mujtahid bi. Bon nag, kiy roy nga xam mujtahid ba fa mu teg tànkam. Su ko defee, ki ngay jëfandu dangaa war a xam fa mu teg tànkam. Loo néew néew xam-xam, war ngaa xam boo moins bokk mujtahid bi fan la jëlee fi mu teg tànkam. Xam ma bu la Yàlla mayee xel ak xam-xam ak dégg nag, Yàlla boole la ci kasu, boobaa yow mën ngaa nekk mujtahid. Su boobaa masala bu ñëw, problème bu ñëw, da ngay xool la nga xam ne moom la si Yàlla wax ak yonent. Soo ko gisul alxuraan ji, nga gëstu ko ci waxi borom xam-xam yi, li ci li ñu dëppoo, nga xam ne lii mooy li jamtuloo nekk dëgg. Ndax ku farlu moom, benn nga nekk jot, nekk jot dëgg wala nga juum. Moo tax Yàlla baaxee leen ci koo xam ne dangay def ijtihaad, boo dëppoo dëgg am ñaari tiyaabo, boo juumee am benn tiyaabo. Démb ñu ngi taxawaloon ñu xamaloon ne sharia, wax Yàlla ak wax yonent bi mooy sharia bi. Lu ko mooy digg ak ñen boroom xam-xam yi la. Bon, lu dul sharia, ku ko jëfewut, benn bakkarwul la ci. Tey ñu wax mu ñëw mu continuer moom Cheikh Omar Fouti di wax mu ne: wa jamiu aqwalil ulama, mboolem waxi boroom xam-xam yi, laa taxloo du wéet, mooy du ñàkk an salaasati axwaali, ñetti mbir. Maanaam boroom xam-xam seen wax ji buñ ko seetee ñetti situation. Imma benn, an tuwaafiqu, mu dëppoo sariixa sunnati, li xóor ci sunna alwaaridati ba di rot. Sunna si ñëw, seen wax ji dëppoo moom sunna su leer. Fa sunnatul musannatu, ak sunna su nga xam ne dañ koo sunnaal wala dañ koo leeral. Benn mu dajeeg mu dëppoo sunna su leer, wala sunna boo xam ne ji dañ koo sunnaal. Loolu mooy lan? Yonent waxoon ne: man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru man amila biha. Waaw, Te mooy jëf nga jëf joo xam ne di génnul ci li nga xam ne mooy xawaayid lislaam, li santaane lislaam. Loolu mooy sunnatul musanna. Mu ne wal mujtahidu, su boobaa kii farlu, kal haaki, dafay mel ni kuy nettali rek la xaa ñeel ko. Ki nga xam ne mujtahid la, su fekkee ne sunna su wóor la wala sunna soo xam ne dañ ko sunnaal teg ko fi, mu ñëw di ko wax, dafa mel ni moom du ay waxam, dafay nettali rek sunna. Wa amma imma an tuxaalifa, wala boog mu xuutee sariha sunnati, li xóor ci sunna, fa tatruku, mu bàyyee ko, mu bàyyi ko, wa yaamalu, mu jëfee bi sunnati, si sunna. Benn mu waxam ji xuuteeg sunna su leer, su boobaa dafay bal la mu wax dem jàpp si sunna. Yow miy topp tamit, boo gisee waxi mujtahid bi mu dëppoog sunna su leer, danga ko war a topp. Su fekkee dafa wuuteeg sunna te sunna su leer nekk fi, nga xam ne lii mooy sunna, da ngay bàyyi waxi mujtahid bi topp sunna, ndax loolu ñoom lañ santaane. Wa imma an la tazharu muwaafaqatuha wala muxaalafatuha, wala wax ji feeñ dëppoowul ak sunna, wuutewul ak sunna. Fa ahsanu ahwaaliha, li gën a rafet ci mbiram moomu, al waqfu, mooy taxaw. Al waqfu taxaw, fi'luha ak jëfam, wa tarkuha ak bàyyam, sawaawun aji xemoo la. Su boobaa li ci war nga taxaw, ndax loo xam ne ji leerul, wute nga sunnaam li ko warul, mën nga see taxaw bañ ko, ndax def ko ak ñàkk koo def ñooyam. Illa an lu may an takuna mu nekk maasilatan di misaal ilal ixtiyaati ci léemtu fi diini, ci diine. Lu may mu nekk loo xam ne rek dafay léemtu diine, maanaam day tax mais léemtu mooy dangay xaar sa diine, maanaam sunna feeru si, wuuteeg sunna feeñu si, waaye gis nga ne def ko moo gën a léemtu ci diine. Mooy lan? Lii sunna waxu ci ne dafa dagan wala dafa xaraam, yow nag nga ba ko ngir lan? Ngir léemtu sa diine. Loolu dafa mën na nekk. Comme ni ñu waxee ne Maam Alaaji Abdoulaye Niass da daawul lekk soow muñ sipp, maanaam soow muñ jëndaan si pël di dafa, ndax mu ne ndax dañuy wax ne booba dugub la ñuy jëndee soow mi, te ñam ak ñam dañ ko war a natt mu xem, yeddan bi yeddin lay doon. Te nit ñi nag dañ daan fa pepp mi di ko fanaaneel si gétt gi, buñ xëyee buñ demee ñu nattal leen. Mu ne loolu dafa wuute ak li nga xam ne moo ndax xamul ndax pepp mi fanaan si soow mi ñu ko jox, pepp mu fanaan si gétt ga la, ca pël ga la, wala pepp mu ñu koy yóbbu la. Gannaaw si nag moom xamu ci man la, mu ba ko ngir lan? Ngir léemtu. Loolu mooy léemtu. Fala xamulu jëfee bihaa ci moom arjahu moo gën a lëng. Li nga xam ne dañ ko def ngir léemtu, jëfe ko moo gën a lëng. Wala lam tusarrex, doonte wóorul ak sariatu sariya bi saaliki ci loolu, doonte sariya leerul loolu. Bon, waxi boroom xam-xam ñetti parti la. Bii dafay ñëw dëppoog sunna su leer soo xam ne suñ sunnaal la. Mu ne su boobaa wax ko du waxi mu tey, waaye nettali nettali la. Su boobaa dañ ko war a jëfe, dañ ko ku ko gis danga ko war a jëfe, topp ko. Wax jooju su dee moom mu xalit bi moom ko wax te la wax dëppoo ne dañ ko war a topp. Su fekkee ne dafa wuuteeg sunna su wóor te sunna ji nekk ñu xam ko, dañ koy ba, dañ ko jëfe moo gën. Su dee nag dafa nekk loo xam ne moom feeñut ak dëppoo ak sunna wala ak wuuteem ak sunna, su boobaa taxaw ci bañ koo jëfe moo gën, ndax def ko ak bañ koo def moo gën. Lu may nag mu lekk loo xam ne moom dafay dugal nit ki ci léemtu, nga xam ne day ñàkk diinaam. Ne ko hadis bi waxoon, lu li dagan bir na, li xaraam bir na, Seen diggante nag ay mbir si yoo xam ne dafa lënt. Ku sa dugg, dugg nga ci xaraam, ku ci génn nag setal nga sa diine. Su ko defee nag yow nga bañ a dugg. Mu ne ku mel ni sàmm bi sàmm ci pegg ab tool, sori ko moo gën, ndax boo ko sorul nag yi mën nañ saa ruur te doo ko yëg. Bon nag su dekkee ne xóor sunna néew si, danga koy sori rek ba ko, moo gën. Su dee nag loo xam ne day peeg la ngay koy jëfe, comme ni ma la ko misalee ci noonu la. Waqad kaana, nekkoon na, yaqulu, di wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: maa taraktu, bàyyiwuma, say an dara, yuqarribukum, loolu dana leen jegaleel, ilallaahi, ci Yàlla, taala, kowe na, illaa waqad amartukum, lu may digal naa leen bii ci moom. Wala shay'an, du caage ne dara, yub'idukum, loolu dana sonal leen, anillaahi, ci Yàlla, taala, kowe na, illaa waqad nahaytukum, lu may so tere naa leen ci moom. Yonentu ne na amul lenn loo xam ne daf leen di jegal Yàlla lu may digal naa leen ko, xamal naa leen ko, digal leen ko. Amul lenn lu leen di soreloo Yàlla lu may tere naa leen ko. Te loolu la ñu Yàlla wax: wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu leen yonent bi indil nag, digal leen ko, def leen, jëfe leen ko. Lu mu leen tere, ba leen. Fa man saxama, ku ne na, anna rasulallahi, naka yonent bi sallallahu taraka, bàyyi ne, asariha, lu wóor, bi seen ci dara, amara, digal na, Allah Yàlla, bii ci moom, aw naha, mu tere, anu ci moom, faqad maraxa, génn na, mina diine, ci diine. Koo xam ne da nga ne yonent bi bàyyi na lu wóor loo xam ne Yàlla daf koo digale woon, wala lu wóor loo xam ne Yàlla daf koo tere, mu ba ko fi, waxu ko kenn, su boobaa yow génn nga ci diine. Wa fi saxiix, ñëw na ci saxiix, hadis wér, anna rasulallahi, naka yonent bi sallallahu qaala, wax na, li Xusayfata, ñeel Xusayfa al-Yamani radiyallahu anhu taala. Moom mooy ki nga xam ne moom la doon wax yu bari, ndax moom la waxaloon naafeq yi, ne ko inna nubuwata, naka ak yonent, wa risalata, ak yónnee, qad inqataata, dagg nañu, fala nabiyya, déet ab yonent, baadi, sama gannaaw, wala rasul, caagi ne ku ñu yónni. Yow waxoon na yonent ne ko nag ak nubuwa mooy xamal ne la yow yonentu nga. Nabi yu mooy koo xam ne Yàlla xamal ne ko yonentu nga, waaye moom taklifu ko pour mu wax kenn, moom ci boppam la xem. Moom ci boppam la mbir mi am, mission am, sarsuñ ko kenn, yoonam nekkul ci muy woo kenn, yoonam nekkul ci muy tere kenn. Kooku mooy nabi. Rasul nag mooy koo xam ne dañ laa jox xam-xam bi, jox la risaala nag, ne la demal nga xoo nit ñi, li Yàlla bëgg nga wax leen ko, lim bañ nga wax leen ko. Moo tax yonent yi ñoo gën a bëri. Wax nañ ne alfu ka xadin la, 200 000, 1200, 120 000, junne ak ñaar fukki,
124 000.
124 000 mooy 124 000 yonent yiñ xam ak yiñ xamut. Ñu ne ñi nga xam ne ay rasul lañ si, war nañoo nekk ak jaysun, mooy 313 yoo xam ne Yàlla jox na leen mission, yónni leen ci ay nit. Yonent su nekk nag ci aw nit lañ lay yóbbu, ab gox ak say nit nga xooleen, ñeneen ñi bokkuñ ci. Lu dul yonentu Yàlla moom sax, moom nag moom lañ yóbbu, yónni ci ñëpp, mbindeef yëpp, jinne nit. Moo tax moom mooy mu njëkk yonent. Moo gannaaw ku woote ak yonent, sa woote bi wéru. 313 yooyu, 25 lañ ci xam, mooy yi Alquran tudd seeni tur. 25 yooyu am na si ñuy tuddee ulul azmi mina rusuli, mooy juróom yi: Nuux, Ibrahim, Muusa, Isa, Seydina Muhammad. Ñii ñooy ulul azmi mina rusuli. Ñi ci des, soo demee ci Alquran bi, dina leen di seeni tur. Xam seen tur yi nag yeneen yi des warul, waaye ñi nekk ci Alquran moom, xam seen tur yi dafa nekk lu bokk ci liy war. Bon, yonentu wax leeraloon na mbir mi. Bon nag, ku wax ne yonentu dafay balum waroon a wax te waxu ko, wala bon génn nga si diine, ndax waxoon ne Usayfa ak yonentu ak yónnee dagg nañ, benn yonentu du ñëw sama gannaaw, benn ndaw du ñëw sama gannaaw. Fan xataan mu dog siyaadatu takaalifi, dolli togge fii al ilaahi, ko jóg Yàlla, bi mawti rasuli, ci faatu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Wastaqarat, mu sax, as shariatu, sharia bi. Wa tabayana, mu bir, al fardu, farata, wal waajib, ak lu war, wa xayrihuma, ak lu dul ñoom ñaar. Bi Yonentu waxee loolu rek ci la taklif mooy lu ñuy farale loo xam ne Yàllaa ko teg mbindeef yi ñëwatul. Lépp lu ñuy def rek ci li Yàlla teg mbindeef si lay nekk, waaye du lu bees lu ñu indi. Moo tax ku indi leneen lu bees lu bokkul ak li nga xam ne ji moom la yonent bi indi, su boobaa loola la wax ne dañ koy delloo. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Ku sos suñ mbir mi lu si bokkul dañ lay delloo. Maa laysa minhu nag foofu fi la boroom xam-xam yi am ay wuute. Xam nga dañu si ñëw ci kanam, Cheikh Omar dina ko leeral. Sareet tamit sa la saxe lii farata leer, li wareef leer, lii sunna, li mustahab, li makruh, xaraam yépp foofu la yem, ndax Yàlla moom mooy kii daganal ak kii xaraamal. Waqad kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yatabarawu di dañ min martabati rasuli, min martabati taxlili, ci darajaay daganal, wa taxrimi ak xaraamal, illa bi amrin, lu may ci ndigal loo xam ne bàyyi kon mina laay ci Yàlla azza wa jalla. Daf daan dañ lool moom ne na man dagal lu ma, xaraara lu ma, li may daganal xaraam yëpp ci ndigalal Yàlla laa ko jëlee. Comme ñoom julli, ñoom yonent yëpp bi isnillaahi lañu doon wéyee. Wa daa'iyan illaahi bi isnihi. Bon isna bi ci lay woote. Wa yaqul, wax moom yonent sallallahu alayhi wa sallam: alxalaalu lu dagan, maa axala mooy la daganal la ko Allahu Yàlla. War xaraamu xaraam, maa xarama mooy la xaraamal la ko Allahu Yàlla. Li dagan mooy li Yàlla daganal, li xaraam mooy li Yàlla xaraamal. Ku fi xaraamal leneen te Yàlla xaraamal ko, loola du xaraam. Ku fi daganal leneen te Yàlla daganal ko, du dagan. Bu yeboo muy loi, bu yeboo muy constitution, bu yeboo muy lu mu mënti doon, bu yeboo muy dëppoo mbindeef yi, dajoo ak mbooloo mu daje ne lii dañ koy def te fekk Yàlla xaraamal ko, du tax mu dagan. Suñ taxawalee tamit lu Yàlla daganal, ñu taxaw ne dañ koy xaraamal, du tax mu xaraam. Wa ba'da nuzuli qawli taala, gannaaw wàcc ak wax Yàlla jëm ne man yuti ak topp na rasul yonent bi, faqad ata topp na Allah Yàlla. Gannaaw bi aaya bi wàccee ne ku topp yonent bi rek topp nga Yàlla, suratu Nisa. Kullu zalika, loolu yëpp adabun teggin la minhu waaye ko yonent sallallahu alayhi wa sallam maa rabbi ànd ak boromam azza wa jalla. Wa kazalika, naka noonu addabanaa yar nañu maahu ànd ak moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ku topp Yàlla, topp yonent bi, topp nga Yàlla, ndax yonent bi du def lu Yàlla santaanewul, du xaaye lu Yàlla xaayewul. Waaye ñun tam suñu adab la ci moom, buñ buggee topp Yàlla foog ñu am teggin ak yonent bi. Lu ñu sant dañ koy def, lu ñu tere dañ ko. Ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi tamit bu ñëwee di woote, ku ci nekk ci li yonent bi nekk di ko digle di ko def, dañ ko war a topp. Kuy tere li yonent bi dañ ko war a topp. Ku fi indi nag say digle ak say tere ñu seet ko te bokkul ak dara ci lislaam, amul fenn ñu ko mën a layee, loola dañ ko war a ne ñukk dem seet la nga xam ne ji moom nga wax tam dëppook lislaam. Moo tax kuy digle day digle li Yàlla dig, yonent bi digle, ndax li yonent bi digle mooy li Yàlla digle. Kooku mooy ki nga xam ne dañ ko war a topp. Laa nasiidu duñ dolli ala ma xaddahu te la dayal na ko, mooy limité na ko, lanaa ñeel ñu say an daran waaxidan lenn. Li ñu yonent bi limiteel waruñ see dolli dara. Faaqahum kawe na leen moom yonent wasaata yaatal na alal ummati ci xeet wi. Kama wasaa comme na yaatalee alayhim ci ñoom rasul Yàlla yonent sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa taqada fas na anna al insaana naka nit law taqayada bu tënkoo maar bu aari di ànd ak lu rot mooy nas waaye sarixan bu wóor fi sariati si sariya bi, loo xam ne ñëw na si sariya wóor mu tënku si wa taraka mu bàyyi alhamul jëf bi jamii ma walladahu ci mboolem la nga xam ne jural na ko al ulama xam borom xam-xam yi, fara xaraja déet bàkkaar ale di war ko wala la ma déet yenn.
Mu ne su fekkee nit ki dafa fas ne dafa tënku ci loo xam ne dafa ñëw ci sariya lu leer lu wóor, mu nekk si jàpp si bàyyi li nga xam ne moom la borom xam-xam yi jural, mooy liñ saraa, liñ ballu seen xel, seeni xalaat ak seeni dégg-dégg, mu teg ko fa. Mu ne loolu dara du ko war, duñ ko yedd. Mu ne illa isa jtamaat, lu may nag bu dajali ko al ummatu xeet mi xale ci moom, lu may nag loo xam ne xeet yu ñoo daje ne lii dafa dëpp, mën nañ ko ne dëkk na ak sariya, su boobaa dañ koy jëfee, donte amul nasu sariya, waaye nag ulama yi daje ne moom lañ ijtimaa umma, loolu ci ñun dañ koy jëfee. Moo tax sariya dafa am loo xam ne mooy premier degré, mooy alquran. Gannaaw alquran mu am deuxième degré, mooy sunna. Gannaaw sunna bi mu am troisième degré, mooy ijtimaawul umma, borom xam-xam xeet yëpp liñ dàppoon ne nii la. Mu amaat beneen quatrième degré, mooy xiyaas. Lii ñëwul ci alquran, ñëwul ci borom xam-xam yi ñu jiitu woon ci min waxuñ ci, waaye nag ñu xiyaasee ko ci ak xew-xew bu mel noonu meloon noona. Loolu mooy xiyaas. Lu mel nii mos na am lu ko niru, lu ko defee ñu nattee ko ci. Comme li ñu wax Malik biñ ko buggee wax, maanaam jaayante ci forcé, jaayante ci forcé moom ñëwul fi, mais dafa gis ne da koo xiyaasee ci sëy ci forcé, maanaam sëy kenn du forcé nit ci sëy, buñ ko forcé sëy ba wérul. Mu ne bon nag nit kiy jaayante tamit buñ ko forcé ci jaayante, jaayante ba du wér. Moo taxoon xalifa bi mer ko di ko dóor wan si dóor yi, dafa bëggoon ne forcé ñu force pour jaayante, maanaam nit ki kenn du ko forcé da ngay wateel kii. Loolu soo ko defee bu ko wateelee wér, wate ba wérut ka foo boobu fu ñu ko xamoon biti nii lañ ko war a def. Ndax lan ñu ngi ko xiyaasee ne sëy kenn du ko forcé, ku ko forcé sëy ba wétut. Ndax yonent bi nit di nekk seen jabar ba mu waxee da koo laaj, mu ne man bàyyi may mu ñëw ne sama baay moom lu tax mu may, mu ne ko d'accord mu ne ko d'accord, mu ne ko bon sëy bi wérut. Mu ne ko nag léegi ba may naa wéyal naa li sama baay waxoon. Lu tax? Pour ñu xam ne ñun dañoo am suñu liberté, suñu sëy, duñu seet rek ku ñu neex ñu may, ku ñu ma bugg duñ ko may. Bon nag loolu mooy xiyaas. Kon ñeent yooyu si natt sariya lay doxee. Fay noonu nag mooy xiine si booba yaxrumu dafay xaraamal xawfu ak xarxu xarfu ak bëtëm. Su fekkee ne umma bees daje booba dafay xaraam nga bëtt ko, maanaam nga génn ci xarxu ijtimaa umma, loolu bakkaar la, ndax dafay indi tafaruq, te tafaruq dañ koo tere. Waxtasimu jamii'an wala tafarraqu. Gannaaw si nag umma bi seen fekk seen xalaatkat yi xalaat ne ba ne lii moom moo dëppoog sariya, moo gën ci jullit ñi, ñu tëral ko, yow bu ci génn, boo ci génnee def nga loo xam ne ji dafa xaraam. Wa yuqaalu def nañu wax fil aaxirati ci àlaaxira li man wala dak te nga xam ne moo jural fil ahkaami sariati ci xatte sariya maa laysa minha loo xam ne nekku ci. Mu ne ki nga xam ne nag dafa dem ubbee ci sariya loo xam ne nekku ci sariya bi, amul fenn fu mu ko sukkandiku. Mu ne bu àlaaxira dañ ko wax ne li ma sitta lu tax nga dolli fi ahkaami shariati nabiyika ci xatte sa sariya bi yonent bi. Léegi yow lan ban pouvoir nga amoon ba sa xatte sariya yonent bi nga dem dolli ci lu ci bokk? Moo tax bugg pal wala bugg dara ba tax ngay jengal aay yi wala ngay tiitee ba dugal ko ci danger la. Maa lam yan sul maa ak la nga xam lam yan su wàccewut bii ci moom min sultaan ci lay, nga dem loo xam ne xam wàccewuñ ci benn lay. Bon ñu déggee si nag koo xam ne la ngay taw li nag danga cee xam lay, man koo lay ci alxuraan wala sunna wala ijma, su boobaa yow danga si mucc. Waaye loo xam ne amoo ci lay, boo ko defee bu àllaaxira danañ la ko laaj, te képp ku ko jëfee bàkkaar baag sa danga sa am yow itam. Ndax man sanna sunnatan xasanatan wa lahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna sunnatan sayyi'atan Fa alayhi wisruha wa wisru man amila biha. Ku sunnaal, yoonal lu rafet, da nga am tiyaaba ja. Képp ku jaar sa yoon wa di ko def, danga nga am sa tiyaaba ja. Waaye ku yoonal lu bon, da nga am bàkkaar ba, te képp ku jaar sa yoon wa di ko def, da nga am sa bàkkaaram bi. Moo tax ñu war di bàyyi xel bu baax. Mu ne: hal anta, ndax yow, aalamu, xam nga, wala yaa gën a xam, bi masaayilil ummati, ci intérêt xeet yi, minu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax yow yaa gën a xam intérêt xeet wi ci yonent bi, ba lum tere wala lum waxut, lum indiwut, nga dem di ko indi? Fa yuqaalu, ñuy wax waa ji, shay'un, dara loo xam ne lam yaamur, digluwut bii ci moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa tarkul amri, bàyyi ndigal bii ci moom, rahmatun, xeet la, bi ummati, ci xeetam yi. Mu ne mbir moo xam ne yonent bi digle ko, bàyyi ga, bàyyi mbir mooma, daa tax yonent bi bàyyi ko, mu ne yërmaande la ci xeet bi. Bon, loo xam ne yonent bi mënoon na ko wax te xam na moo la ko gën a xam, gën a xam maslaa bi, su ko bàyyee danga ko war a bàyyi. Wala ay shay'in sittahu, lu tax ci lan benn mbir nga si dolli, wa amarta bii nga koy digle? Bon nag yow loo demee di ko dolli ak di ko digle loo xam ne nekku ci. Falaa yazaalu, du dañ, fi tawbiixi, ñu koy yedd, hatta yawudu ba mu ngéeju moom koo ko defoon, andoo nag moom lam yakun, nekkul wala di jural fi shariati, sharia hukuman, benn xatte. Su ko defee dañ koy yedd, di ko yedd, di ko yedd ba ne man de su ma yëgoon sax du ma jéem a def benn fatwa, di génne benn xatte ci sharia bi. Bon, képp koo xam ne yaa ngi fatwa di huddi loo xam ne amoo dalil, amoo foo ko jëlee, àlaxira Yàlla loolu la lay def tax si kanam mbooloo mi. Bon, bugg daraja wala bugg xaalis wala bugg ciwte wala bugg mbooloo, bu mu tax ngay waxal Yàlla ak yonent bi loo xam ne waxuñ ko. Amaa nag su dee loo xam ne ñu ngi koy jëf, dama am fu mu tegu ci lu wóor, loola mën naa am yow yaa xamul dalil ba, waaye ka am dalil ba teg ko, bala nga koo weddi dangaa war a dem laaj ko, wala nga dem gëstu ji fa mu ko teg. Moo wax ne foofu la ñu taxaw foofu suba inta. Bon, darsu tey bi dañ mottali di basu démb ba la woon. Mu ne waxi boroom xam-xam yi foo ko fekk ñetti xaal la am. Benn, mu dëppook sunna bu leer, su boobaa jëfee ko dafay war, topp ko, naka mujtahid bu ko waxee tamit daf koo nettali rek. Wala mu wuuteeg sunna su leer, bàyyi ko moo ci gën. Bàyyi ko dem jëfee sunna sa nga xam ne moo leer. Amaa su fekkee ne nag wax ji dëppoo, feeñu ci dëppook sunna, feeñu ci wuuteeg sunna, mbiram yi sa nekk mooy taxaw jëf ko ak bàyyi gayam. Su fekkee ne sa xel dal na si, nga jëfe ko, nga bàyyi ko. Waaye nag su fekkee ne ak léemtu moo ci nekk, jëfe ga daf lay léemtul sa diine, nga jëfe ko. Su fekkee ne bàyyi ga daf lay léemtul sa diine, nga bàyyi ko, mooy li gën. Képp koo xam ne nag dangaa indi dara si sariya dafa ba mel ni yow dangaa wax ne yonent bi liñ ko jox daf ko wàññi wala daf ko wartul wax, loolu ci amul. Moo tax lépp képp koo xam ne yaa ngi jural ay xatte di ko jëlee ci sharia bi, na nga ko teg ci alquran ak sunna, wala nga teg ko ci ijmaul umma. Umma bi nag, boroom xam-xam luñ dëppoo tamit, loola da nga ko war a jëfe. Boo ci génnee, def nga lu xaraam. Bon, ñi nga xam ne tamit dañuy indi ay xatte pour benn seen bànneexu bakkan wala seen bugg am-am, ku ko si def bu àllaaxira danañ la taxaw laaj la foo ko teg ak foo ko jëlee. Ndax sariya bi duwul lu ñuy foyee. Sariya bi mu ngi bàyyee ko ci Yàlla, jaar ci yonent bi. Waaw, li alquran leeralul, yonent bi moo ko leeral. Li nga xam ne di dégg-dégg yi xàgguñ si jamonoom, boroom xam-xam ñëw ni ak seeni dégg gën ko jegeel nit ñi. Bon nag, nañ góorgóorlu bu baax, topp di gëstu. Waaw, jullit dafay jàng. Moo tax yonent ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sàkku xam-xam faral sa jullit bu nekk, góor ak jigéen a ci am. Mu waxaat feneen ne al ilmu min al mahdi ila al lahdi.
Xam-xam mu ngi dalee ko ci laytaay ba ci bàmmeel. Mooy bon nit ki saa su nekk rek dafa war di jàng di jàng. Waaw, mu ne nga dem sa jàkka ja jàng fa dër moo gën nga jullee fa 100 rakk. Nit ki dem jàngale ji, dem sa jàkka ja toog di jàngale moo gën muy jaamu Yàlla 1000 rakk. Bon, jàng ak xam-xam mooy defar diine, mooy tax diine ji du yàqu, mooy tax nit jullit ñi ku nekk xam sa warugar, ku ne taxaw fa nga war a taxaw. Waaye xëccoo beeg pëccëxoo bi yëpp boo ko gisee mooy ñàkk xam-xam ba pare boole ko bugg àddina. Waaye ki war a jiite nga war a, ki war a jàngale dafay jàngale, ki war a topp dafay topp. Su ko defee rek jàmm ñooy. Yàlla nu Yàlla dimbale, Yàlla may ñu dégg ak topp. Luñ ci wax mu solo taseeg njub, am nañu ko Yàlla nangul. Luñ tase wax mu taseeg njub te Yàlla ñu ko Yàlla jéggal te xamal ñu ko. Ma salika allahumma salli ala sayyidina.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.